TikTok, waaw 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 waaw, kon TikTok. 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 Kon TikTok. TikTok, waaw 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 waaw, kon TikTok.
Namm naa la.
Maa la raw.
Yaa ngi si jàmm?
3 fan a ngi maa ngi lay woo, mënuma fexe ba gis la.
Dëgg la kay.
Sama xol bi metti lool.
Yaay booy, liggéey bi rek, liggéey bi rek. Tey moom sa voix dafa changé, moo tax ma daw vite fait ñëw. Li ma doon liggéey sax, dossier fa laa ko bàyyi.
Ah, sama voix dina changé ndax damaa jaaxle.
Lan moo xew? Sa kanam bi sax dafa sant.
Li xew waru laa um. Ay saa yéen a juddoondoo, yéen a màggandoo, yéen a yarandoo.
Dëgg la, yaay bi.
Xaw ma ko benn xarit bu dul yow. Ba mu demee ba léegi mënuma laa woo bu dul wuyu ma. Lekkatuma, naanatuma, jaratuma dara ci koñ bi. Fu ma jaar ñu may xool.
Loolu amul.
Ay saa xale bu ndaw yàq lii ba liggéey kër baayam. Bi may xale papaam jël ma, musul am lu ko naqadi ci man, musuma am lu ma naqadi ci moom. Ay saa yàq sama liggéey ci koñ bi, mënatuma génn, mënatuma lekk.
Waa noppi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Waaw, ñoom ni ma leen ko waxee woon rek, tey beneen cas moo am, beneen cas am na Absa. Cas bii nag international la, cas international la. Ndaw si dafa def vidéo, filmer boppam, jàpp loxo yi di ko def na ko fu ne, bugg koo envoyé jëkkër ji nekk international. Far Yàlla tas ko ci seen groupe WhatsApp bi. Ay xaritam nag ñoo ko dugal TikTok. Xarit bi sànq maa ngi koy woo mais jëlul. Absa nag ba léegi mënu ma koo jot. Absa, kan moo am numéro am fii? Bu dee am ngeen numéro am ci commentaire yi fii, kan moo am numéro am? Maa ngi koy woo nag, numéro bi ma ko woo jotuma ko. Nee nañ ma nag amaat na beneen numéro, mais numéro boobu noonu mënu ma ko cee jot. Gars yi, tey du ma saaga, tey moom du ma saaga, wax dëgg fa neex Yàlla. Ndaw si jëkkëram la ko doon envoyé, jum dugal ko ci seen groupe WhatsApp. Mais nan ngay vidéo sa bopp naan danga koy envoyé?
Noppi yaay booy, noppi. Waaw, noppi ndax mu mën a wax ak yow, noppi.
Papa bi xale la ma jël, musul am lu xam naqadi man, musuma am lu naqadi si moom. Mais lépp lu ñuy wax gor, papa wax na ma ko te ay sa àndandoo yu bon rek ñoo ko soppi. Ay sa xiiful, ay sa marul, ay sa raflewul, magam demul dikkul. Man yow rek laa xamee Aïssa. Aïssa lan moo ko jaral li mu nekk ci digg dëkk bi ba daw bàyyi seen kër ci jigéen? Te lal bu ne Aïssa war faa mën a tëdd, kër gu ne Aïssa war faa mën a sëy. Yàq boppam, yàq sama liggéey.
Waaw, wuyu ma. Yow boo ma wooloo ma ñëw, nga gàttandu ma ak ay jooy, nan lay def? Aïcha, man maa la gën a jaaxle. Man mi nga xam ne aw ma xarit, aw ma àndandoo, moom rek laa am. Comme ni nga ko waxee léegi, ñoo juddoondoo, màggandoo, yaroondoo ba toll ni ñu toll. Musuma toog toute une journée te gisuma ko. Waxuma laa bañ koo dégg téléphone.
Waaye Li ma naqadi naqadi wala Aïssa dund na TikTok te waxoo ma ko.
la méttee nu ko raw.
Lan mooy TikTok? TikTok tas na sama kër, xañ na ma sama doom, sama jëkkër nga ni tëdd. Ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, imaam koñ bi ñëpp moom la ñu yaakaar ci lu baax. Mi ngi nii tëdd benn place ndax Aïcha, xale bu tuuti, def lii lépp ci kër gi.
D'accord, léegi mën naa la promettre benn affaire. Xam nga ba ma la xamee ba léegi musuma laa wax dara muy dem.
Du dëgg? Te yow danga maa def comme Aïcha. Man sama yaay bi ma jur sax, yow yaa ma ko gën, ndax li ngay def ci man. Léegi man maa la promettre ne fii ak suba wala d'ici une semaine Aïcha dina ñëwaat bi ci say loxo.
Tey moom, tey duma saaga. Absa, bu fekkee am ngeen numéro am, beneen numéro bi ñuy wax, ngeen jox ma ko, parce que maa ngi koy woo ci numéro bi mais jotuma ko. Gars yi, duggagoo leen de, duggagoo leen de, duggagoo leen. Gisuma, gisaguma leen de, gisaguma leen. Waaw gars yi, cas bi dafa doy waar, international la. Daan naa cas Sénégal, mais bii damaa cas Sénégal kaaw ci biti. Daan naa cas Sénégal, mais tey yam ma Sénégal, damaa dem ba ci biti. International la nag cas bi. Gars yi, dee leen def attention waay. Bu fekkee yor ngeen numéro am, ngeen passe ma ko ci commentaire yi. Vidéo bi wax naa ko ci bu mu ko dugal, wax naa ko ci bu mu ko dugal, parce que ndaw si dafa juum te jigéen la. Tey dañ koy suturaal, wax dëgg fa neex Yàlla. Tey ñëwuma sax pour saaga, waaye beneen yoon dinaa ka Katoucha moom kenn du ko laal. Waaw, ok. Gars yi, xam naa bu fekkee mu ngi en ligne, dina ma envoyé numéro après. Kon cas bi dama koy dagg fii. Waaw, ba beneen, parce que tey moom wax dëgg fa neex Yàlla, tey damaa baax, tey ñëwuma pour saaga, tey saagawuma kenn, waxuma kenn dara. Waaw, xam naa suba ci guddi moom lépp lépp dina leer. Waaye fii lay xewee, abonné leen, yokk partage te gars yi, vidéo yi na tas nag, na tas, suba ñu kaa.
Mais Aïcha sa doom la. Nit ñi li ñuy wax amul. TikTok du lu dul nga photo wu def ay vidéo dugal, loolu kese la.
Am na, am na, am na. Man maa déglu téléphone bi, maa déglu téléphone bi. Aïssa la ñuy wax, Aïssa maa ko jur, du ma ko jaawale. Princesse, yow sooy ànd ak Aïssa, tubaab nee na wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. Suy dund lii te yow doo ko dund, war nga ma ko wax, ndax Aïssa xale bu ndaw la, yàq boppam te benn kër jomb ko, benn lal jomb ko. Jigéen mën na dem fu nekk, mën na am lu ne. Aïssa yàq sama liggéey ci digg dëkk bi.
Yaay booy, yaay booy, wuy ma, man maa la promettre lii. Aïcha dafa dem, dina ñëwaat. Man Aïcha sama meilleure amie la, man aw ma xarit, aw ma àndandoo. Donc man lu may def, lu Aïcha di def te defu ko, defuma ko, amul. Comprendre nga? Nit ñi seeni rumeur rek lañu yor di wax, loolu amul.
TikTok.
Billaahi maa ngi TikTok, yaay booy.
Yow mi TikTok yaa ngi seen kër toog.
Billaahi maa ngi TikTok.
Aïssa moo topp TikTok.
Ñu bokk
ba TikTok toj na kër gi. TikTok toj na sama kër.
Nit ñi dañuy wax rek.
Am na, am na, am na, princesse.
Waa jànq, bagage yi nga yor foo koy jëlee?
Yow pour man rek. Ah, bandi bu mag bi.
Ah.
Dama mën a lijjanti.
Loolu de am na.
Maa ko lijjanti ba mu ne ko. Te lépp a leer nag.
Wóolu naa la ci.
Lépp a leer.
Maa la ci wóolu. Waaw. Waaw, man yombiwu ma yow. Kii du jeegu TikTok. Waa jànq.
Man damaa sax waxul loolu. Yow am nga jom ba naan salaamaaleykum ak maaleykum salaam.
Si mim réew.
Yow yàq nga askan bi. Jël sa taat yi sam ko ci mbedd bi di tëll comme ngot, comme ku téye ngot. Yaa bon.
Bokk bon.
Ma naan salaamaaleykum. Uf ma la. Yow sama bagage yi sax yàlla na jar.
Kii kay amul jom. Kii. Non, kii amul jom. Jànq.
Non, yow xoolal man bu ma toppal kii nañ dem. Kii wérul waay.
Ah, man damaa Lii.
yàq na sama yoon.
Taxata jaratuñu dara.
Eh, allo. Eh, waaw, boy Lamine, ci loo ne? Boy, yaa si jàmm, nam naa la. Waaye ñu ngi nii rek boy, fii ak seet naka Sénégal. Ah, alhamdulilah, sant Yàlla. Waaw, ñu ngi nii boy, ñu ngi fi bu baax a baax waaye. Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Waaw, déggante nañu démb man ak moom, démb déggante nañu. Nañ si jàmm bu baax. Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, affaire yëpp ngi nii. Nga ne lan? Fan si TikTok bi?
Wala raccroché, maa ngi ñëw xool léegi nii TikTok. Ok, amul problème. Ok. Non, mais xanaa ki dafa dof. Il faut caga yu bon yi. Ki li moo tax ma ne ko envoyé ma vidéo bi mu bañ, ndekete moom. Ah.
Allo baby.
Ma ne yow, bu ma ne baby laa la wax. Bu ma ne baby, caga bu bon bi nga naan ma baby. Yow yaa bon, yow yaa yées. Ah, yow yaa tax ma jóge yow. Non, yow xam nga sax laa la war a wax.
Yow bébé, bébé, attends, bébé, bébé, lan moo xew?
Yow yaa tax. Yow ndekete vidéo bi ma lay sant nga di ko bañ. Ndekete yaa ngi ko jël envoyé ko ci TikTok bi di jaay sa bopp ci TikTok bi. Yow yaa bon. TikTok laa dugg léegi gis fa sa vidéo bi yow. Envoyé ma sa vidéo, ma jël ko ne ko jabax ci biir TikTok bi, xaw ma foo ko dugal.
Papa, yow, papa, attends, yow li ngay wax, attends, man, mais man vidéo bi man yow laa ko envoyé, nga ne ay TikTok, yow looy wax nii?
Envoyé ma sa vidéo, nga ne ma doo ma ko envoyé. May daw suba ngoon guddeeg bëccëg.
Papa, attends, attends, attends.
Yow suba ngoon guddeeg bëccëg laa la wax, ndax yow. Merde laa la wax, dama bëgg nga abal ma sama kër.
Attends, vidéo bi man fan laa ko envoyé? Wuy sama yaay. Wuy yaay. Wuy sama. Wuy sama àdduna yàqu na.
Kii moo bon. Kii su may egg Sénégal di ko may baat. Du ma see caga. Du ma see caga. Du ma ko def. Et je ne fais pas. Lu koy wax envoyé ma vidéo bi yëpp. Ndekete yàgg na jaay boppam ci TikTok. Nonsense.
Lii lépp bëgg sëy moo ma ko teg.